Papa yi jàmbur ba ci bërki démb gii Kër Massar, magum Pastef bu ñu rey, kan la jàpp nañ criminel bi.
Naby Vision.
Magum Pastef bu ñu rey Kër Massar, jàpp nañ criminel ba léegi jàppuñu criminel. Xale yu ndaw yi nga xam ni ils n'ont pas demandé à naître, di xale yu ndaw, ñu dugal leen ci oto, rey leen, loqati seeni bët, jàpp nañ criminel bi. L'affaire Badou Pouye, jàpp nañ criminel yi? Déedéet. Victime yi lañ jàpp, dugal ci kaso yi. Xeex naa ko ba sonn. Loolu moo tax lii waxuma ci. Bu may xeex xale yu ndaw yi nga xam ne ils sont pas appelés à naître, ñu Yàlla moo leen fi indi, ñu ay xale yu ndaw ndeysaan, ñu jàpp leen, toroxal leen, rey leen, loqati seen bët, dugal leen ci oto, tëj leen. Ma yuuxu, xeex ko, xeex ko, yuuxu ko, ñu jàpp waa koñ ba, toroxal leen, tëj leen, ma ñu jàpp papay xale, kenn jàppale wu ma ci. Man maay ñëw toog ba Moodu Dabala bi di kii, may ñëw di dugg ci Moodu Dabala. Xanaa man sama ndey baaxul. Man dama xeexal ay xale yu ndaw yoo xam ne ñu ngi judd, munuñ sax wax, ñu jàpp leen, rey leen, loqati seen bët yi, dugal leen ci ay ab, tëj leen, kenn jàppale wu ma ci. Deful tole bi, deful tole bii de. Non, bruit bi defu ko. Dañ doon daw, ku nekk di fàtt say nopp. Ba léegi criminel yi jàpp ñu leen ba suñ jonn Yàlla tey. Ba pare ñu dem jàpp ay victime, ay ñoo xam ne ay papay xale yi, ay nijaay xale yi, ay ki nga xam ne moo sauvé xale yi, moom moo dégg bruit bi, dajji oto bi. Ñoo ñëpp ci kaso bi lañ leen mujjee dugal. Plus de 80 jeunes tués. Kan moo taal oto Dame Mbodj? Kan moo tiré oto Dame Mbodj? Dame Mbodj oto dañ ko tiré fetal, jàpp nañ criminel bi.
Naby Vision.
Ah, police boobu c'est une police sérieuse? Police buy toog ñoom oto Dame Mbodj ñu criblé ko ay bal, ba léegi jàpp ñu criminel. Ñu fekk oto Cheikh Bara Ndiaye taal ko, ba léegi jàpp ñu criminel. Ñu fekk sama kër ñuy nelaw, ñu taal leen, ba léegi jàpp ñu criminel. Qui peut oser taxaw jàkkaarloog man ne police boobu c'est une vraie police ou bien c'est une police de je sais pas, à part nga ne c'est une police de merde? Kan moo ñi am fitu taxaw di ma wax police boobu police bu baax la? L'affaire Yarga Sy, Yarga Sy, ñi ñëw ne Yarga Sy moo yoroon poison bu doon poisonné Ousmane Seck. Loolu commissaire yee ko wax ne Yarga Sy ba sacrifié ko, dugal ko ci kaso, jiñ ko ne da doon jéem a rey Ousmane Sonko. Police bu indépendantul, police bu souverainul, police bu amul justice, police boobu mënul nekk police bu baax. Police bu ñuy manipuler, police boo xam ne ko chef bi lu neex la leen di def loo, lu ko soob la leen di def loo. Police buy daw am à côté ay nervis yu ànd ak moom. Mais sama gars, y a problème là, y a problème. Ah, ñu xam dëgg yëpp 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 yëpp. Police corrompue, ñu xam lépp, dañoo ñëw ànd ci wax ji ba suñ jonn Yàlla tey. Xale yi ñu rey plus de 90, jàpp ñu benn criminel, toroxal leen ci commissariat yi, ba léegi amul benn kuñ jàpp. Donc tout ça, mais quand même sama gars yi, y a problème. Léegi nag loolu lan moo ñu mën a sauver ci loolu? Mooy les gens doivent chercher des solutions, dañ ko war a jël au sérieux. Fii bakkanu doomu aadama, fii moom man mun naa leen seedeel ni bakkanu doomu aadama moom lu cher la fii. Mais Sénégal bakkanu doomu aadama, bakkanu xar sax a gën a, bakkanu xar sax moo ëpp valeur bakkanu doomu aadama. Sénégal moom amuñu respecté wuñu bakkanu doomu aadama. Bakkanu doomu aadama moom respecté wuñ ko Sénégal moom. Moom ak xar yi ñoo yem, wala xar yi sax tane leen, joxuñu leen cër boobu. Dañuy rey gars yi, gars yi dañuy génn yi, mais y a pas de solution, y a pas de solution.
Naby Vision.
Sénégal ngay gis auto police bu la rombee rek dafa day dem di defi ji benn, day dem di déposer ay moromu policier am, wala day dem di lijjanti benn affaire, point. Diggante bi ma taxawee fii, lu ma gis ci ay auto police yi ma romb, kenn xamul lu mu day. Diggante bi ma toogee nii di live, auto police yi niñ may rombee fii, kenn xamul lu mu day. Te ils sont à 100 mètres. Boo dugaloon fii tey di xool ñi, ils sont à 100 mètres di ma wër. Donc gars yi, la police, La gendarmerie, mais dañ leen war a auditer. C'est vrai, dañ leen war a auditer, dañ leen war a auditer ba pare dañ leen war a topp. Il y a beaucoup de criminels dans la police. Les Sénégalais ñu ci bari dañoo dee ci loxoy policier. Xam ngeen ko bu baax a baax a baax. Ay c'est-à-dire gis nga am na ñaari barab yoo xam ne dee bi dee moo gën a gaaw foofu dee Sénégal, te foofu la ñu war a gën a sauver. Laaj leen ma fan la, mooy milieu hospitalier ak la police. Ñaari barab yooyu sénégalais dee fa comme ndox. Da ngay dugg tey salaamaaleykum police, ñu indil la sa koor. Ñaata nit ñoo ñëw ci jàmm dugg biir police génne koor moo ëpp. Nit dina ñëw feebar ñëw ñu sàgganeel la ci hôpital yi ba nga xëy dee. Ñaari barab yi ñuy gën a toroxalee doomu aadama Sénégal ñaari yi la, mooy la police et les milieux hospitaliers. Boo fa duggee médecins yi di la saaga, di la menacer, di la yuuxu, di la toroxal ba noonu ngay cadd caddee ba dee sedd guy. Ñaari barab yi ñuy sauver doomu aadama Sénégal fa la ñuy toroxalee doomu aadama, hôpital ak li nga xam ni moom mooy police bi. Fu ñaar yooyu la ñuy gën a toroxale doomu aadama. Boo bëggee xam dëkk benn dëkk est-ce que am nañ benn tuuti humanisme, xoolal ci ñaar yooyu. Fii hôpital, fii boo fi duggee hôpital da ngay réew, dafay neex, da ngay fàtte sa feebar. Boo duggee police da ngay am sécurité. Fii boo buggee sécurité sax da ngay daw dugg police. Sénégal ñaari barab yi la nit yi waroon gën a sentir en sécurité, la ñu waroon gën a toppatoo, mooy ñaari barab yi ñu gën a toroxalee doomu aadama Sénégal, mooy les hôpitaux, le milieu hospitalier. Nañ fa la ñuy sàgganee nit, fa la ñuy toroxalee nit, fa la ñuy yuuxoo nit, fa la ñuy wàññee nit, surtout les hôpitaux ak tamit li nga xam ne moom mooy police.
Naby Vision.
Malheureusement te gis ngeen à l'unanimité tous les Sénégalais d'accord nañ ci li may wax, à l'unanimité, ñii ne surtout les hôpitaux. Donc y a problème guys, problème nag boo leen man moom bokkuma ci ñi nga xam ne damaa xeex ba indi fi nguur gii, bokk ci ñi fi xeex, bokk ci ñu nekkoon ci teg xeex ba nguur gi nekk fi, ma ne fii di ñiiram talaka, di fen ak di raay mbelle. Damaa bëgg mbir yi changé, loolu moo taxoon ma xeex. Xeexuma pour le simple plaisir pour teg fi Sonko Diomaye fan leen di leen xool waaye Sonko Diomaye, non non non, dama bëgg ñu changé te dama gëm ni ñoom war nañ ma mun a changé réew mi. Loolu moo tax ma xeex teg leen fi. Donc bu léegi bu ñu toogee nag da ngay am pour yow di leen wax. Bu ma nekkee ci biti lii laa leen di wax, buñ ma dugaloon ci nguur it lii laa leen di wax. Du ma changé mukk sama maanaam li ma war a wax. Je resterai toujours sa Mollah Morgun li may wax, parce que sama réew moo ma ko gënal, sama réew moo ma gënal loo gis. Sama réew changé moo tax ma teg fi ñoom ñaar te gëm ni war nañ ma changé sama réew. Donc buñ fi nekkee nag dañ leen di war a wax lii la ñu bëgg ñun. Lii bokk na ci lu ngeen ñu war a njëkk a def mooy ñu am sens de l'humanisme, ñu bëgg nit, ñu fonk nit, ñu xam ne tout tourne autour de l'homme, de l'humain. Adduna lépp tourne autour de l'humain. Yàlla nee na nit mooy xalifatul fil ard si kaw suuf, mooy le représentant de Dieu sur terre. Amul lu ko gën a mag, amul lu ko gën a màgg nit. Te nit lan la am, bakkanam rek la am. Donc nit boo gis mi ngi sàmm bakkanam. Donc il faut les aider, il faut les aider.
Naby Vision.
Man moom du ñaanuma Yàlla doon loolu, maanaam géwélu Sonko ak Diomaye taxaw rek amul ñoom tout est parfait, du amul critique, amul gis samay non. Man moom du ma mus a doon géwélu Sonko ak Diomaye mukk. Damay nekk ak ñoom comme ay nawle, di leen wax li ma gis, di leen wax li ma xam, di leen wax luy dëgg, di leen wax luy jëmale réew mi kanam, loo xam ne bu ñu ko defee réew mi du tardé, loo xam ne bu ñu ko defee réew mi dina jëm kanam, loo xam ne bu ñu ko defee réew mi dinañ kontaan ci ñoom, loo xam ne bu ñu ko defee dinañ réussir seen mission. May contribuer ci li ma am ak li ma mën, surtout ci sama kàddu. Donc réew mi nañ sécuriser sénégalais yi, nañ sécuriser sénégalais yi, nañ renforcer sécurité bi.
Na Sénégalais yëg ni sécurité bi renforcé nañ ko. Nañ bañ a yem rek ci ay wax. Nañ bañ a yem rek ci ay wax. Nañ renforcer sécurité bi. Nañ jël oto yi nga xam ni moom la ñuy moom moo fi nekkoon ci parc immobilier bi nga xam ni moo nekk ci palais ba. Ñu jël ko jox ko policier ak gendarme yi. Ñu former leen formation bu baax. Ñu mettre les moyens. Ñu mettre les moyens logistiques. Gars yi am ay moyens nécessaires. Dalal seen xel yi. Wut la police des polices ak police de proximité. Ñu dimbale doomu aadama yi parce que rey yi ñaaw na te rey yi bari na trop sax, trop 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 trop. Te Sénégal insécurité bi dafa yéeme, dafa doy waar, insécurité totale totale.
Naby Vision.
Donc voilà, man nag moom kumba am ndey kumba amul ndey laa bañ. Ay xale ñu rey leen, meurtre, dugal leen ci oto, loqati seeni bët, ba léegi jàpp ñu criminel yi. Ma wax ci ba dee, xeex ci ba dee, ñu toog di ma seetaan. Média waxu ci, kenn waxu ci. Ay xale ndaw ñu jël seeni waajur dugal ci kaso yi, jël xale yi jigéen ñi dugal ci kaso yi, jël ñëpp kër foo koñ ba yëpp dugal ci kaso yi. Kenn jàppale wu ma ci. Benn xawma lan dabala bu ñu rey, benn muuru dabala ak ndey dabala bu ñu rey, ñu bëgg a ñëw bu ko def benn affaire internationale. Manque de respect notoire. Ku ci nekk taxaw di wax. PV yi di naaw, ku nekk naan commissaire bee ma jox. Ma gis sax kenn kuy génn naan wuy le commissaire, xam nga kii Saar ma Saar Saar no nangam nangam di ko. Mais Sénégal affaire bi sérieux wu la. PV yoo xam ni booy mi ngi fuité, mi ngi fuité partout partout. C'est pas du sérieux ça. Dëkk bi ne tullek mal la, ñëpp doon inspecteur. Double meurtre, 10 000 inspecteurs. Ñi nekk bitim réew ñooy renseigner ñi nekk Sénégal. Ñi nekk bitim réew ci crime, ab crime bu xewee biir Sénégal, ñi nekk bitim réew ne Sénégal déglu leen ma renseigner leen yéen. Loolu amoon na bu njëkk ba, parce que bu njëkk boo waxoon dëgg ñu jàpp la tëj la, ñu jàpp la tëj la. Mais léegi bu dee xam nga kay yor ngay information, balaa ngaa woo fa la mun nga koo wax, kenn du la rey. Mais dëkk boo xam ni sax waaye sénégalais dañuy toog, am ñu nekk bitim réew ñu seen jàng mokkul, ñu toog ne dañuy informer waa Sénégal ci ab crime bu xew Sénégal. Y a problème.
Naby Vision.
Parce que léegi affaire yi changé na, loolu amatul. Te tamit suñu gouvernement yi dañu war a jàppale, dañu war a dimbale. Il faut sauver ce pays là, il faut sauver ce pays. J'ai bien dit, j'ai dit que avant c'était possible parce que boo waxee ñu tëj la, léegi amatul. Man il faut suivre, mais il faut suivre samay explication. Amul explication yu gën a lucide yu ma lay jox. Te foo ma woo ma wuyu la ci débat. Du borom bopp neen mooy wax de. Non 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 non. Li ma dama ne avant c'était possible, boo génnee ñu tëj la, ñëpp lañ tëjoon. Y avait eu plus de 2000 détenus politiques avant. Man tey li may informé fii, bu fekkoon Sénégal laa ne dañ may rey, du ma bokk ci détenu politique. Depuis l'affaire Adji Sarr du yeggaliku ba ma commencé génn information yi, kon dañ may kil. Bu ma newoon Sénégal rey nañ ma. Léegi dama ne loolu amatul. Bu dee yor nga lu dëgër lu wóor, boo ko waxee kenn du la jàpp. Kon c'est clair, avant ak après bokkuñu. Donc dama ne bu njëkk ba c'était normal, ku waxoon dee. Mais léegi nag moom loolu amatul. Xeex nañ ba loolu jóge na fi. Boo fekkee am nga lu leer lu wóor, soxlawul ngay woote kaaw, parce que danger boobu noonu nekkatu fi. Yow sax mën ngaa génn wax ko. Donc loolu moo am. Avant personne ne donnait son opinion, c'est exactement ça. Mais léegi dañ koy joxe. Li may wax fii nii, bu ma ñëwee Sénégal moom laay wax même chose, c'est la même chose. Bon, wóoree li may wax dëgg la, bu ñu ma yóbbu fu ñu ma mën a yóbbu, mun naa indi ay preuve. Mais bu njëkk ba loolu amul woon. Boo waxee dee, boo waxee yaa ngi ci kaso bi wala ñu rey la. Donc léegi xeex nañ ba au moins mu am benn démocratie.
Xeex nañ léegi ba teg fi ñoo xam ni ñun gëm nañ ne ñii dañ fi implanter démocratie. Donc léegi lu bari lu woon wooni na.
Naby Vision.
Donc léegi nit yi mun nañ joxe ay information, nekk Sénégal di joxe ay information, kenn du la ci topp. Voilà. Kon gars yi, one love man. Dana ma ñu def noonu. Jaajëf faay, peace and love. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal.